Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, ñeent ñi nga xam ne ñoo seq jataay bi, muy góor, jigéen, mag ak ndaw. Di jiital si nuyu bi ak ziar bi kilifa ak jataay bi, Cheikh Abdou Samad Mbacke mu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal fan gudd ànd ak wér gi yaram, di ñaan kàddu yi fekk ñëpp si jàmm, di jaajëfal Sëriñ Cheikh Bara Fall ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne dana ko fi jaarale, comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen bët bu set bu 21h ci guddi jotee, ñu indi kenn si mag ñi àndoon ak Sëriñ Touba, tënk ci ak dundam. Kon ñu ñëw ak yéen tey ci mag mi nga xam ne moom lañ andi woon ngir tënk ci ak dundam. Bu soobee Yàlla, buñ noppee, Sëriñ Seexul Xadim Lo, di kenn si afoon, di kenn si njabootu Sëñ Ndaam gi, dana dugg gën a def ay leeral ci xamle kan mooy Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo dëgg-dëgg, incha Allahu rabbi. Mag mi ñu indoon tey, comme niñ ko waxee, ngir tënk ci ak dundam, muy kenn si ñu àndoon ak Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mag moome mooy Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo. Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo di kenn si ñu àndoon ak ku tedd gi Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di jàmbaar joo xam ne kenn dootu ko laaj ci yoon wi, jëf ci yoon wi jëf joo xam ne feek àddinay tukkee du dañ mukk di nekk làmp bu ñuy ñiitoo. Di jàmbaar joo xam ne liggéey na ci alxuraan liggéey boobu ñëpp ci teg seeni bët. Nga gis ne ñu ëpp ci njabootu sëriñ bi moo leen jàngal alxuraan. Kon gis nga ne moom li ko Sëriñ Tuubaa féetale woon, moom la sëriñ bi gënoon a bëgg, ndax nee na moom alxuraan mooy léppam, mooy xaritam, mooy docteur bi koy faj, moo koy wetle, mooy seddal xolam, mooy ab toolam. Alxuraan mooy léppam. Nee na alxuraan joojee nag, gis nga ne Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo moom Sëriñ Tuubaa ci alxuraan joojee la ko féetale woon. Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo nag mu ngi ganee jamono dëkk bu ñuy wax Mewndu, bisub altine ci atum 1853 miladiya. Waajuramu góor moo ngi tudd Sëriñ Muhammad Lo, waajuramu jigéen moo ngi tudd Soxna Mariama Seck. Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo nag, bi mu demee ba mata dal jàng, ñoo ngi ko jox ku ñuy wax Sëriñ Masata Jaxate, di maami Sëriñ Xamsatu Jaxate. Ginnaaw bi mu mokkalee alxuraan mokkal gu rafet rafet rafet, bind kaamil, ci la daal di sóobu ci wàllu njàngum xam-xam. Nga gis ne jàngee na ci ku ñuy wax Sëriñ Majeng Faalo. Gannaaw bi la dem Pataar ci Sëriñ Momar Anta Sali ngir àggali fa am njàngam. Nga gis ne diggam ak Sëriñ Tuubaa, bi nga xamee ne mi ngi Mbàkke Kajoor di jàng, te booba sëriñ bi ma nga fa, booba sëriñ bi ma nga fa, Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo ci la tàmbali di bàyyi xel sëriñ bi, ndax booba ñoom ñaar ñoo bokkoon nekk ci daaray Sëriñ Momar Anta Sali. Sëriñ Ndaam booba la tàmbali di bàyyi xel sëriñ bi. Wax nañu ne Sëriñ Tuubaa jàngal na ko lenn ca ay taalifam. Gannaaw bi nga xamee ne Sëriñ Momar Anta Sali làqu na it, bi sëriñ bi demee Mauritanie, wax nañ ne moom la Sëriñ Tuubaa bàyye woon daara ja muy jàngale xam-xam. Bi Sëriñ Tuubaa wootee wooteem bu siiw boobee, Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo bokk na ci ñi njëkk a jaayanteeg Sëriñ Tuubaa. Nga gis ne ab liggéeyam ci yoon wi moom liggéey bu leer naññ la, daanaka ñëpp xam nañu ko, ngir li ko Sëriñ Tuubaa féetale woon dara ëpp ko solo ci yoon wi, te mooy jàngale alxuraan. Nga xam ne ñu ëpp ci njabootu sëriñ bi moo leen jàngal alxuraan. Te moom Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo moomee bokkoon na ci jëwriñ ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo leen sampoon ca daaray tarbiya ja. Bi ko Sëriñ Tuubaa gërëmee nag, la ko wax ne yow mënatuñoo tàggoo, ci la ko Sëriñ Tuubaa féetale muy jàngale. Nga gis ne ku yàgg ànd ak sëriñ bi la, ndax bi Sëriñ Tuubaa woote wooteem ba la daal di jaayanteeg moom ci saasi. Bi Sëriñ Tuubaa yi bàyyee ko Mbàkke Kajoor it, Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo bokk na ci ñi àndoon ak moom ñëw Mbàkke Bawal.
Gannaaw ba naka noonu Daaru Salaam, gannaaw ba Tuuba. Nga gis ne lépp mook sëriñ bi ñoo ko ànd ba ni ko sëriñ Tuuba dëkkale Daarul Xalimul Xabir Ndaam, mu fay jàngale alxuraan ak xam-xam. Nga gis ne ab wàccuwaayam ci sëriñ bi, moom sëriñ Ndaam Abdurahmaan Lo, nekkoon na ku am wàccuwaay bu rëy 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 ci sëriñ bi. Bokk na ci lii dëggal ab cëram ci sëriñ bi mooy sëriñ Tuba daan na diisoo ak moom ci mbir yu bare bare bari. Gis nga ne sëriñ Tuba moom la doyloo woon ci jox ko ak njabootam mu di leen jàngal. Waaye gis nga ne it yoroon na ñaar ci njabootuk sëriñ bi, muy as-sayidatu Fatima ak wa sayidatu Muslima, te mooy soxna Muslim Mbàkke. Gis nga ne daan na naafila guddi gu ne kaamil bi yépp def ko ñaari rakka. Lenn ci ay meloom, moom sëriñ Ndaam Abdurahmaan Lo nekkoon na ku dëddu àddina lool, ay nekkoon ku woyof, di ku amuk dogu, di boroom yitte ju kawe, waaye jeexoon tàkkit ci bëgg sëriñ Tuuba, bari woon yërmande lool, wàcc boppam, mën a dimbale. Nga gis ne jikkoy makaarimul axlaax moom la takkaayoo woon. Te gis nga ne bokk na ci li dëggal ne moom kat daa takkaayoon makaarimul axlaax. Gis nga ne mboolem njaboot gi nga xam ne moom la ko sëriñ bi joxoon dasee taxaw taxawaay bu mat sëkk, taxawaay bu rafet rafet rafet, bañ mokkal alxuraan mokkalin rafet rafet rafet. Nga gis ne it nekkoon nag ku jeex tàkk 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 niñ ko waxee ci bëgg sëriñ bi, nekkoon it nag ku ñeme dëgg, nga xam ne laa yaqaafu fil xaqi lawmata laa'imin, dëgg moom daanu si ragal yedduk aji yedd. Foo ko masaa fekk it bu jàngul alxuraan mu ngi tudd yàlla ci aw làmmiñam. Sëriñ Ndaam nag gis nga ne mi ngi dellu ci boroomam ci weeru baraxlu ci atum 1943 miladiya. Ñu baari ci boroom xam-xam yi gannaaw bim fi bàyyeeko defal nañu ko marsiya ngir xam cër bu rëy bim amoon ci sëriñ bi. Kon li ab tënk la ci dunduk jàmbaar jooje muy sëriñ Ndaam Abdurahmaan Lo, di ñaan sunu borom loolu yërmaande njëggal ci moom, yokk ay leeram te taas ñu ci barkem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad xadada ma fi xilmi la salaatan daimatan bi dawaam mulki la.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Moustapha Ndaw, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboole mbokk yi nekk ci keppaango gi, muy keppaangoog As-Samadiyya. Tey jiital ci nuyoo bi sunu kilifa sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom sëriñ Chouaïbou, di ko ñaanal yàlla dolli ko wér te gën koo kàttanal. Di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci groupe bi yépp, di am mbégte bu baax a baax ci teewlu waxtaan wi nga xam ne moom la sëriñ Moustapha Ndaw doon amal ci kenn ci mag ñi àndoon ak sëriñ Touba, te muy sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Muy waxtaan woo xam ne waxtaan wu tënku la, waaye waxtaan wu bari ay njariñ la, ndax jëmm jiñ doon waxtaane ak dundam moo ni mel, muy sëriñ Ndaam Abdourahman. Kon incha allahu taala danañ ci sof wala danañ ci fecc lenn ci li nga xam ne jot na ko tënk ci dunduk sëriñ Ndaam Abdourahman. Waa kay, sëriñ Ndaam nag bokk na ci mag ñi àndoon ak sëriñ Touba radiyallahu anhu. Moom nag àndam ak sëriñ bi jiitu na woote bi, njëkk yoonu murid di taxaw la àndoon ak sëriñ Touba radiyallahu anhu ca Mbàkke Kajoor ak la ko jiitu muy ca Pataar. Bi yàlla dogalee sëriñ bi woote woote bi it, sëriñ Ndaam bokk na ci ñi njëkk a jaayante ak moom, jébbal ko léppam, dundam gépp tamit mu jeexal ko ci ren keppaaruk sëriñ Touba radiyallahu anhu. Looloo taxoon sëriñ mag bi tànnoon lu ko ñor lool, muy jàng ak jàngale ak yare, jàng ak jàngale ak yare, mu féetale ko sëriñ Ndaam Abdourahman, yëkkati ay doomi boppam jox ko, yëkkati tamit njabootuk taalube yu mag ya jox ko. Sëriñ Ndaam Nekk ca loolu, nekk ca ba ni Yàlla ñëwee akub dogalam, lépp ci ndigalul Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ci la ko def. Ndax moom ba mu jébbaloo rek la ne woon dootul dellooti ndaam. Looloo tax sëñ Moussa Ka ba mu koy martial ma ngay tuddaale loola, ma ngay wax ne Cheikh Abdou kenn la, bis bam jébbaloo la ne woon dootuma dellooti ndaam, wel naa ne gaawaana, wel naa sax naa rek ba faawu ci loxoy sëriñ bi. Kon sëriñ Ndaam Abdourahmane mi ngoog, comme ni ko sëriñ Modou Moustapha Ndaw doon waxee léegi, sëriñ Ndaam mi ngi gane àdduna bisub altine ci bis bi njëkk ci Rabiul Awal. Yaakaar naa lim doon wax lépp jarul ñu ci jaaraat, waaye ñu xam ne rek sëriñ Ndaam Yàlla da ko feeñal ci ñaari askan yu tedd, muy askanu Ndaam ak askanu Cekkeen, muy ñaari askan yoo xam naka jekk dañ leen a xam ci ak mbaax ak ci ak njub. Bi mu matee dal jàng, noonu ko sëñ Moustapha waxee, sëriñ Masata Jaxate moo ko jàngal alquran, muy maami sëriñ Xamsatu, ndax moo jur sëñ Modou Assa mi jur sëñ Xamsatu. Fa la jànge alquran ba mokkal bind ko. Gannaaw ba tàmbali na njàngum xam-xamam, jaar na ci ay bërëb yu wuute, Piir jaar na fa, Ngiig Faal jaar na fa. Njëkk loolu tamit jaaroon na Cumbuleen, doon fa wéralaat alquran am. Comme niñ koy waxee, Cumbuleen dafa nekkoon bërëb boo xam ne kaang yu mag yi ñoo fa daan daje. Ñi nga xam dañoo jàng alxuraan ba mokkal di wéral seen alxuraan ñoo fa daan daje di xool nu seen alxuraan def. Sëriñ Ndaam jaar na foofee. Bi mu yëgee ne sëñ bu mag bi nag, sëñ Mor Anta Sali, bi mu yëgee ne sëñ Mor Anta Sali ñëw na Pataar, yor daara jam yoroon ca Mbàkke, ca la sëriñ Ndaam nag daal di laxas fekk ji sëñ Mor Anta Sali ngir yeggale njàngum xam-xamam. Ba mu ñëwee nag fekk na fa sëñ bu mag bi, fekk na fa sëñ Afe, fekk na fa sëñ Cheikh Coro, fekk na fa mbooloo daal moo xam ne dañoo nekkoon ci loxol sëñ Mor Anta Sali. Ba mu ñëwee tamit sëñ Mor Anta Sali dafa yëkkati ay doomi boppam jox ko mu di leen jàngal alxuraan, muy sëriñ Afe yi Mbàkke moomu ak sëñ Cheikh Coro ak maam Cheikh Anta. Loolu buñ demee ci marché yëpp sëriñ Ndaam bi, sëñ Mor, sëñ Moussa Ka ma ngi ko fay leeral. Waa kay, sëñ Moussa Ka mi ngi koy wax ne sun maam Mamara Anta far jébbal ko siidi bu wér, ne Bàmba kii moo ma doy ci réewi Soodaana. Inna fataxnaa la saawaay tàmbalee di durus ba saaru laawaana cey mokkal na Imraana. Am na feneen fu muy wax ne keroog roboy wa ilaa aadin la fekk sëriñ afeeki seexi cora weeru koor la ramdaana. Keroog dañoo woor te yendoo xappu xat ba timis, mu ñëw bindal gaaya iskay Abdurahmaana. Day xappu xat boole ko kooram ga fii abadin di leen bindal tey bindal alxaaji gaawaana. Kon sëñ Mor Anta Sali moo ko njëkk a féetale njàngalem alxuraan, te moo njëkk a yëkkati ay doomi boppam, muy maam Cheikh Anta, sëñ Afiya, sëñ Cheikh Coro, jox ko mu leen di jàngal alxuraan. Booba nag jiitu na woote bi, jiitu na yoon wi. Bi Yàlla dogalee tamit yoon wi taxaw, sëñ mag bi daal di feddaliwaat loolu. Feddaliwaat loolu mooy féetale ko daare alxuraan ji, muy jàngale alxuraan. Lu baree bari ci waa këram, muy waa kër sëñ bu mag bi, moo leen jàngal alxuraan ba ñu mokkal. Loolu tamit la cay firnde mooy li sëñ Moussa Ka di wax ca marsiya ba ba léegi: Cheikh Abdou moo tariloo, Cheikh Moustapha tariloo, Alxaaji Faddilu moo xam mbooti furqaana. Cheikh Abdou moo tariloo kuy Mbàkke Mbàkke fi nun, sirrub xaraf moo ko ràngoo moo di Usmaana. Waaw, loolu tegtal la ci it ne Yàlla defal na ko ci tawfiq ci liggéey bi nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu féetale woon, muy jàngale alquran ak yar. Sëriñ Ndaam nag jaamukatub Yàlla la woon bu sàmm lool, waaye ku way la woon tamit, koo xam ne lenn luy niru ay jaaxaan ndeesu ko ca dégg, waxuma laak di ko ca gis.
Sëñ Moussa Ka ma ngi koy wax, Cheikh Abdourahmane way am fulla musta larax, masul di noppalu mbaa muy toog di waxtaana. Loolu tegtal la ci ne nit la woon ku farlu, ku way, koo xam ne guddi yëpp daf ko daan dundal ci ak jaamu Yàlla, ndax danaan naafila alquran ci ñaari rakka. Loolu nag wax nañ ne ci ak mujjëm la, waaye lu jiitu loolu daana naafila 12 rakka ba yàgg mu bàyyi ko, di naafila 100 rakka ba yàgg mu bàyyi 100 ya, daal dem ci ñaari rakka di ko def ci kaamilub alquran. Sëñ Musaa Ka mi ngi koy wax day naafila 12 rakka ba muy sog a jug, Abu Xanifata lay roy moo di Nu'maana. Faneen fa muy wax ne ginnaaw balay naafila alquran di taxaw muy ñaari rakka mu sëlmal sant raxmaana. Ginnaaw balab taxawaayam yàgg yàgg ba sar ba saaru mulki mu sujjoot am na ridwaana. Loolu lépp ay seere la yoo xam ne sëñ Musaa Ka da ko seere ci dunduk Sëriñ Ndaam. Xam naa liñ doon wax lépp moom ñàkk a waajal geeg yooyu moo tax dañoo doyloo rek seere yi nga xam ne moom la Sëriñ Musaa Ka wax ci dunduk Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo. Kon loolu daal ab tënk la ci lu ñuy sof ci waxi Sëriñ Moustapha Ndaw ji, mooy dunduk sëñ Ndaam Abdourahmane gi nga xam ne doon na ko waxtaane. Ñuy ñaan Yàlla nag taas ñu ci barkeem te Yàlla yokk ay leeram. Lii tamit ñu ngi ñaan mu doon loo xam ne ab soññe lay doon ci nun njaboot gi ak mbooleem njaboot yi yépp ak mbooleem taalibe yépp. Di sant bu baax nag Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moo maye occasion bi ngir ñu delloo siwaat ci dunduk mag ñi. Di ko sant bu baax te di ko ñaanal Yàlla sàmm ko te kàttanal ko te aar ko, ndax mi ngi def liggéey bu am solo. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.